إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bokk jullit yi, gannaaw sant Yàlla, jullit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi dénk sunu bopp di leen dénk ragal Borom tabaraka wa taala ci topp ndigalam yi, bàyyi tereem yi. Gannaaw loolu, mbokk jullit yi, Borom tabaraka wa taala dafa wax ci Alquran: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum. Weer yi nee na 12 weer la ak ñaar, waaye am na yenti weer yoo xam ne day nee na jaaduwul ci jaam bi mu ci mooy Yàlla. Dafa war ci jaam yi ñu màggal weer yooyee, te mooy Rajab ak Zul Qida ak Zul Xijja, mooy weer yi nekk, ak Muharram. Kon weeru tabaski ci boppam dafa bokk ci weer yi Yàlla santaane ñu góorgóorlu ci farlu ci jaamu Yàlla. Loolan farlu ci yeneen weer yi, yokk ko ci weeru tabaski. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bis, amul benn bis jëf ci jëf ju baax mu gënal Yàlla ci bis yi nekk, te mooy 10 fan yi njëkk yi ci weeru tabaski, ay fan yu am solo te màgg fa Borom bi tabaraka wa taala. Waxaan na ci beneen xadis: amul benn bis bu gën a màgg fa Yàlla, bu Yàlla gën a sopp nga jëf ci jëf ju baax ci 10 fan yi. Mu teg ci: fa akthiru fihinna min altahlili waltakbiri waltaxmid. Na ngeen bari lu ngeen ci tudd Borom bi tabaraka wa taala, lu ngeen ci sant Yàlla, di màggal Borom bi tabaraka wa taala. Fan yi nekk nag, sopp nañ wala bëgg nañ nit ki farlu ci jaamu Yàlla, lu mu xam ci jaamu Yàlla ak jëf ju baax mu def ko te Yàlla tax, sellal ko. Rawatina nag bis bi nga xam ne moom lañ wax bisub Arafa, danañ ci ñëw ci kanam insha Allah. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi njort, maa ngi njort, njort gu wér, njort goo xam ne day ànd ak yaqiin. Dinay wax njortu manjóog. Njortul manjóog mooy waa ji nga xam ne dafa demoon ci ab àll, yor ay juróom, romb ay naar, naar yi kar ko, duma ko, téye jur ga. Am ñeneen ñum taseel, ñooñu daal di koy laaj: waaw, ndax am nga ñoo gis ci yoon wi? Mu ne leen: waaw, njortu naa ne am na ay naar yu fa nekk. Moom njortu googee wóolu, dafa wóolu, ndax moom jëflante naa naar yi, kon ci yaqiin la ko teg. Kon dafa am njort yoo xam ne njortu yaqiin lañ koy tuddee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi njortu njortu bu wér, bu yaqiin, ku woor bisub Arafa de, Yàlla jéggal la bàkkaar yi jiitu woon ak bàkkaar yi dëgmal si. Suñu Borom tabaaraka wa taala jéggal la ko. Kon 10 fan yi kat amul beneen fan bu ko ëpp solo, ndax yawmu Arafa ci la nekk. Yawmu Arafa bu jàllee, bisub tabaski moo ci tegu. Suba incha Allah lañ koy taxawal. Kon day aajoonu leeral ci lenn ci ay àtte yoo xam ne day aju ci bis boobee. Bu ñu xëyee suba incha Allah, ci waxtu woo xam ne dagan naa naafila, imaam day ñëw jiite nit ñi, kàbbar juróom-ñaari kàbbar, kàbbar rakkaa bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar lay doon, rakkaam ñaari bi juróomi kàbbar, xam ne kàbbaru jóg gi bokku ci. Mu tari Fatiha, sabbih isma rabbikal a'la, suratul Ghashiya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg ci jullit iid da daan tari suratu Qaaf ak iqtarabati saatu wanshaqa al qamar. Ndax ku ñëw ci jàkk ji, bu fekkee nag ci biir jàkk la nga koy defee, ndax liñ sopp mooy ñu defee ko ci am penc mu yaatu. Ku ñëw foofu nag, bu boobaa doo naafila, dangay ñëw rek toog, imaam ñëw jiite nit ñi. Waaye bu fekkente ne ci biir jàkk la nga koy defee, boo duggee ci biir jàkk ji, kon jullil tahiyatul masjid, nuyul jàkk ji, nuyul jàkk ji.
Bu dee ci biir jàkka la nga koy defee, sàpp si jokkaloo na ba génn ci biti tamit, ku ñëw da ngay julli ñaari rakka tahiyatul masjid. Imaam julli na ba noppi, fekk nga imaam raw na la. Imaam Malik rahimahullah day wax ne koo xam ne dafa ñëw fekk imaam julli ba noppi, moom day gisul ne kookee war naa julli, gisul loolu, waaye nag bu ko neexee julli ko, moom loolu la wax. Kàbbar yi, bu fekkente ne dangaa ñëw fekk imaam kàbbar ba noppi di jàng, bu boobaa mën ngaa fay kàbbar yi dab imaam fa mu nekk. Muxtasaru Cheikhul Xalil day wax ni wa mudrikul qiraati yukabbiru, wa mudrikul qiraati yukabbir. Ki ñëw fekk imaam di jàng, kookee na kàbbar. Mu ngi ci muxtasaru Cheikhul Xalil. Imaam bàyyi na kàbbar yi, bàyyi na ko, maanaam kàbbaru armal dong la kàbbar. Su boobaa julli gi dana wér, julli gi dana wér. Bu boobaa dañ koy wax ne bàyyi na sunna, waaye julli gi dana wér. Moo tax ñuy wax ne wa man tarakahu sahwan wa lam yatadakkarhu illa ba'da shuru'i fi alqiraa fala yaudu ilayhi. Fàtte na kàbbar yi, tàmbali na jàng, dooro fàttaliku ne bàyyi na kàbbar yi, bu boobaa du delluwaat ci kàbbaraat, déedéet, wala yasjudu li sahwi. Donte sax am na waroom xam-xam yi wax ne day kàbbar, maanaam day sujootu sujootu jamono. Bis boobee di bisu tabaski, bu ñu jullee ba noppi, imaam dana xutba. Xutba yooyee sopp nañ ñu toog déglu ko, sopp nañ julli tabaski ñu gaawee ko, bañ ko yeex. Bu dee julli korite mën naa xawoon naa tuuti, waaye bu dee julli tabaski ñu xaw koo teel julli, ndax la ca topp moo tax. Bu ñu jullee ba noppi ci bisu tabaski bi, ci waxtu tisbaar, bu ñu jullee tisbaar ba noppi nga tàmbale kàbbar: allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, walilahi alhamd. Noo ko waxee baax na, allahu akbar, allahu akbar baax na. Boo demee ci fiqhul al madahibi arbaa, Cheikh Abdourahman al Juzayri def ko, nee na noo ko defee rek baax na. Waaye bi ñu laajee Abu Ishaq, nee na Seydina Ali ak Abdullah ibn Mas'ud nun daan kàbbare, mu ne leen allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, allahu akbar, walilahi alhamd. Buñ jullee iid ci tisbaar nga ngay tàmbalee ba ayaamu tashriq fa mu jeexee, mooy fukki fan yaak ñaar, benn, ñaar, ñett. Bu ñu jullee suba ba noppi, lu mel ne samedi la ñuy julli, kon dimanche, altine, talaata, bu ñu jullee suba ba noppi nga arrêté ko. Dafa am lu ñuy wax takbirul mutlaq ak lu ñuy wax takbirul muqayyad wala takbirul xaas. Fukki fan yu njëkk yi bu xasee dugg, maanaam weeru tabaski bu xasee dugg rek, yow tàmbaleel kàbbar foo mën a nekk, moo xam ci sa oto nga nekk, moo xam ci sa kër nga nekk, allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Waaye nag bisu tabaski ci boppam bu jàllee, su boobaa bu ñu jullee tabaski ba noppi ci tisbaar ba ngay tàmbalee kàbbar, mooy takbirul muqayyad. Mooy takbirul mutlaq yi nag mooy bisu weeru tabaski ci boppam bu xasee dugg rek tàmbaleel kàbbar. Bu ñu jullee ba noppi, yoon wi nga jaaroon bëgg nañ nga jaaraat ci weneen yoon, waaye nag boo jaaraat ci yoon wi nga jaaroon dara nekku ci. Ci xadiisu Jaabir nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bisu iid bu masana jot xaalafa tariq, imam Buxaari moo ko nettali, day juyooloo yoon yi, yoon bi mu jaaroon day jaaraat ci weneen yoon buy ñibbi. Waaye nag ci xadiisu Bakr Ibnu Bashir nee na ku def leneen tamit, maanaam ku jaar ci weneen, ku jaar ci yoon bi mu jaaroon bi muy ñëw ba tey ayut, waaye dafa gën nga jaaraat ci weneen yoon bokk rek yoon mi nga jaaroon. Mbokk jullit yi, ñu bañ a guddal, am na ay masail yoo xam ne dafa aju ci bis boobu. Bi ci njëkk, bisub ajuma, ñi nga xam ne nee nañ bisub arafa, seen bisub arafa mooy bisub juróom-ñeenteel, xam ne ñu bari tey tey lan woor te arafa démb la woon. Ñi nga xam ne nee nañ arafa tey la, tey tombe nag ajuma, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam dafa tere kuy woor bisub ajuma kese, tere na ko ci xadis bu wér, xadisu Buxaari Muslim. Laa yasuumanna ahadukum Yowma aljumaati illa yowman qablahu aw baadahu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa tere kuy woor bisub ajjuma moom kese, lu dul da nga koo boole bisub alxames wala bisub samedi, waaye moom kese moom tere na ko. Waaye Arafa bu fekkee dafa tombeek ajjuma nag, ndax danga koy woor? Dañuy wax ne ah nga danga koy woor. Bu fekkente ne Arafa moo tax nga woor ko, Arafa ci boppam, bisub Arafa ci boppam moo tax nga woor ko, bu waa mën naa nekk. Waaye dama koy woor ngir tey la ajjuma, loolu la ñuy tere. Dama koy woor ngir tey la ajjuma, loolu la ñuy tere. Waaye dama koy woor ngir lan? Tey la Arafa. Bu boobaa yow duggoo ci tere gi, loolu day mat a bàyyi xel. Ñaareel ba ca des, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne kenn ci yéen bu nammee tabaski, fukki fan yi njëkk yi dugg na, bu mu dagg kawaram, bu mu dagg weyam. Ci xadiisu Umu Salama. Xadis boobee, xadiisu Aïcha dafa ñëw weddi ko. Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta bañ a def loolu. Maanaam daan Aïcha dafa mel ne àndut ak Umu Salama ci loolu. Li tax ñuy wax ci loolu nag, léeg-léeg day am ñoo xam ne duñ dégg nas, maanaam texte bu ñëwee dañuy am lënt ba duñ ko mën a dégg, ba dañuy réeral nit ñi. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne kon xadiisu Aïcha weddi na xadiisu Ummu Salama, kon kum neex kon weeru tabaski bu duggee ki nar a tabaski mën naa watu wala mën naa lewi ko. Te xadiisu Ummu Salama li mu wax mooy ida arada ahadukum an yudaxi fal yumsik an sha'rihi wa adfarihi. Xadis boobee dañuy wax ne ci wàllu usul ci boppam, ci wàllu usul dañuy wax ne al musbit muqaddam ala naafi. Xadiisu Ummu Salama ci boppam dafa ñëw saxal, xadiisu Aïcha ñoo weddi. Ki saxal dara moom la ñuy jiital waxam ci ki weddi. Te ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam, bu fekkente ne dafa wax ne bu weeru tabaski su duggee, ki nar a tabaski bu mu téye, bu mu jël dara ci kawaram, bu mu lewi ko, ñu gis ko muy def lu bokkut ak loolu, maanaam ñu gis ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy watu wala muy lewiku, su boobaa ñun liñ am mooy ndigal li, ñu bañ a watu, bañ a lewiku. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam ay waxam, maanaam fi'lu rasul alayhi salatu wasalaam la qawlu rasul alayhi salatu wasalaam la yuaaridu, ni ko waa usul di waxe. Yonent bi alayhi salatu wasalaam mën na santaane dara, def leen, ñu gis ko muy def lu bokkut ak loolu. Su boobaa ñun jullit ñi liñ am mooy ndigal li. Moom nag bu defee lu juyoog loolu, dañuy xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, moom jagleel boppam la am. Ndigal li lu koy dindi, lii dindi ndigal li, su boobaa mu day wax ne li ma leen santoon bàyyi leen ko. Waaye bu waxee dara jëf lu bokkut ak loolu, boobaa ñun ndigal li leen war a topp ñun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon xam ne ne alquran tere na lu ëpp ñeent soxna. Jullit warut a takk lu ëpp ñeent soxna. Ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom ci boppam amoon na lu ëpp ñeent soxna. Kon moom jëfam wurta tax nag nga bàyyi ndigal li. Digle na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu kenn ci yéen bëgg a tabaski na téye kawaram, man bañ koo watu, bañ ko lewi, bañ a lewi ko. Am beneen xadis buy ñëw di weddi loolu, su boobaa ñun ndigal li leen am ñun. Li koy weddi wala li koy dindi mooy ñu mu wëlbatiku wax ne li ma leen digaloon bàyyi leen ko. Bisub tabaski ci boppam wala rend gi mooy ñaari fan yi ci topp, fukki fan wala fukkil baak benn wala fukkil baak ñaar. Su boobaa ki amutum tabaski mën naa rend ci fukki fan ak benn ak fukki fan ak ñaar. Imaam Malik rahimahullah loolu la wax. Am na ñu wax ne nag ba ayaamu tashriq mu fukkil baak ñett, kum neex man ngaa rendi. Am waroom xam-xam yi wax ne bisu tabaski ci boppam, bisu tabaski bu xasee jàll rek jeex na. Ñooñu dañoo xaw a xatal, waaye bisub ñaareel ba ak bisub ñetteel ba, nit ki bu amatum tabaski mën na koo tabaski. Ki nga xam ne dafa am ngénte, am na ngénte mu tombeek bisub tabaski, su boobaa Ibn Rushd al Maliki rahimahullah li mu wax nee na bu fekkente ne am na tabaski, maanaam menn xar la am, Mën na koo ngéntee, waaye nag ci kaw yaakaar na ni suba wala gannaaw suba dana am xar. Waaye bu ko leeree ne du am xar suba gannaaw suba, su boobaa mu tabaskee aj ngénte li, mu tabaski aj ngénte li. Am ñu wax ne bu fekkente ne am na doole, am na alal, bu boobaa ni jënd ñaari xar boole leen. Bu amul alal nag, bu boobaa ni tabaski aj ngénte li. Loolu ay masail yoo xam ne aajowoo naa leeral bu baax a baax. Allahuma a'inna ala dikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahuma yassir ala alxujjaaji xajjahum wa aidhum li biladihim salimina ghanimin. Allahuma sallim alxujjaaja baytika alxaram fi barrika wa bahrika wa jawwik. Allahuma aidhum ila ahlihim salimina ghanimin wa taqabbal minhum innaka anta as-samiu al-alim.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس